Auzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare baax, di leen nuyu, di nuyu àdduna, di ñaanal waa alaxira suñu boroom defal leen tawféex. Kenn ku ci nekk rek fa nga ne, saa boroom defal la tawféex bu baax a baax. Di nuyu mbokk yépp nag, am di jàmm ñi ñëpp, ñoo ngi leen di siyaare, ñi ñuy topp ci chaîne bi, di rafet lu baax seen initiative ak ànd bu rafet bi. Di nuyu suñu yaay yeeg suñu papa yi bu baax a baax, ñu ngi leen di jaajëfal. Di nuyu soppe yeeg am di jàmm ñi ñëpp, ñoo ngi leen di remercier, di ñaan suñu boroom mu dajale ñu ceeg ngërëmam doole Cheikh Ahmadou Bamba. Di ziyaare ñëpp tamit, waaw, ndax depuis boobu ba léegi gis nañ commentaire yëpp ak ñaan yi, kon ñu ngi leen di ci félicité tamit, yéen tamit mention spéciale, ndax bu leen neexoon yi yëpp lu leen ci fekk, waaye c'est juste rek pour comme ni ma ko waxee woon, lépp luy njëriñ rek ma jàpp ne bu ma ko waxee mën naa jëriñ nit ñi, incha Allah dinaa def sama kem kàttan, ndax li tax ma wut ko xam naa ko, te aussi du caaxaan, du caagéen ne dama leen na yàpp pour ubbi quelque chose rek dugal leen ci. Kon ginnaaw loolu it ñu ngi fas yéene waxtaan ci benn point muy référence, ndax nit ki mu kat ginnaaw sa dundu xamoo kañ la ak naka la, te ki la sàkk indi la fi ngir lépp loo mën a def rek nga am foo ko teg, mu am lum la sant, am lum la tere. Ala kulli xaal rek, ak ni àdduna demee, nga xamante ne àdduna mu ngi jëm ci loo xamante ne amaana buñ ci yeggee dina doy waar lool, mu ci côté yépp, yemul ci Sénégal képp, waaye buñ ca yeggee it képp koo xam ne amoo référence wala képp koo xamante ne amoo li nga xam mooy delluwaay rek, bu boobaa dina metti ci yow lool. Ñu mën a delluwaat nag ci njàngale mag ñi, te bu ma waxee njàngale mag ñi nag mooy njàngale suñu boroom, mooy njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni nag Sénégal tey wala léegi mën nañoo wax ne ñu bon ñaa ngi fi ñuy ëpp doole d'une manière générale, donte sax am na ñoo xamante ne loolu mënu leen a yóbbaale, waaye juste rek man Fallou Faye dafay bokk ci li may xeex wala li ma ñor mooy ñu mën a garder li nga xam ne moom lañu am. Te moo waxee ñu mën a garder li ñu am mooy valeur boo xamante ne mag ñu baax ñi bàyyi nañ ko fi, te aussi ñu moytu lu bari loo xamante ne day yàq suñu pas-pas, ndax ginnaaw nit ki kat ak ni nga xam ne moom la ñuy xeexee àdduna léegi dafa bokk ci loo xamante ne dañ ko cee dugal muy point bu am solo. Nit ki saa yu fexee ba dindi pas-pasam rek mën nga koo dominer ci lu bari, mën nga koo tere lu bari, mën nga koo def loo mbooleem ñaawteef. Te ñun ndaw ñi kat loolu lu ñu war a mën a bàyyi xel la, ndax gëm dafa am solo ci doomu aadama. Te bu ñu waxee dañoo gëm suñu boroom, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm mag ñu baax ñi, dafa am ay jikko yoo xamante ne saa su ne moo war a nekk ci ñun, mooy modèle yoo xamante ne képp ku ñu gis kat duñu xeeb. Ki bon nag ak li tax mu bon gaa mën nga koo xam, waaye nanga ko xam ngir mën a défendre ci bopp, mën a défendre sa bopp. Ndax par exemple kay teg dil, boo fexee ba xam ne muy tegee dil, fexe ba xam yan outil lay utiliser, bu boobaa dootu la mën a teg dil. Te combat bi dafa commencé ci jeunesse bi, fexe ba Kenn dootul am kersa, mbañum rus ñu fexe ko fay jële. Kenn amatul temps wu toog ak say wayjur ñu lay conseil, muy góor muy jigéen. Kenn amatul temps wu toog ci sa famille di waxtaan li nga xam ne mooy àdduna, ñu lay mën a orienté. Kon yéen mbokk yi, rawatina ñun ndaw ñi, nañu góorgóorluwaat bu baax ci li nga xam ne mooy suñu avenir. Te ñu xam ne par exemple bu fekkee mënoon nañ ko waxee noonu, mën nañoo wax ne Yàlla ni mu sonnee ci suñu dund ngir ñu defar ñu, ngir ñu dund ci dund boo xam ne moom rek moo am droit digal ñu ñu def, tëral ñu ñu def, ñu bàyyi. Kon naka la ñu mën a accepter ñeneen ñoo xamante ne peut-être Yàlla mën na leen xam-xam ak moo xam xam-xam bu mu mën a doon, ñu ñëw ñu ñuy influencer? Kon naka lañu war a mën a def pour mën a bañ loolu? Kon nañ fexe première fois jàngi xam-xam, jàngi ñoom liñ xam, xam nuñ koy defee ba pare mën a jàmmaarloo ak ñoom. Ndax àdduna bi kat dafa dem ci, dafay waaj a dem ci dund boo xamante ne dund bu doy waar lay doon. Te li leen di mën a tax a gàññe loolu mooy ñu dindi li suñu gëm-gëm. Te gëm-gëm dafa am solo ci doomu aadama. Nit ki nag, ginnaaw wax nga ne lii nga gëm, dañ ciy fas yéene dox, lépp looy def rek mu man cee feeñ. Ginnaaw kat léegi gis ngeen ne àdduna bi am na ñoo xam ne nee na ñeey ay jullit lañ, waaye non pratica loolu fa am. Kon discours bi fi muy gën a amee solo mooy ci ndaw ñi. Nañ gën a jàpp li ñu am, gën a xam bu baax suñu diine, gën a ngoy bu baax tamit ci li nga xam ne mooy moom la suñu boroom diggal, ñu fexe koo xam ci jàpp ko bu baax a baax. Ndax pour le moment yow miy ndaw nga mën a mel ni man, mën a goo xam conséquences yi wala mën a goo xam loraange yi, waaye mu nu muy gën di demee rek, ay génération di ñëw, ci la loolu di gën a feeñee. Ndax boo xoolee jamono ji tey jii, ndawu tey seen comportement yépp ci fola ak i caaxaan ak teg diine bi objet bu boo xamante ne amul sens. Te réewkat bu demee bay doxee noonu, ñun ñëpp war nañoo tiit jëmale ci loolu. Kon mbokk yi, nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ci suñu diine. Nañ fas yéene jàmmaarloo ak lépp loo xamante ne dañuy yàqal suñu pas-pas. Te kenn ku ne la nga gëm muy lu baax, nga jéem cee jàpp sa kem kàttan. Teewulaa def nag dara loo xamante ne mën nga ko xeexee ci sa jamono pour mën a gagner sa vie. Ndax ginnaaw yaa ngi ci yoonu siraatal mustaqim rek, yaa ngi ci li nga xam ne moo la war. Te buñ demee nag ba jamono di doxee nii Sénégal di doxee, war nañ def attention bu baax, war nañ def ay sensibilisation yu baax jëmale ci ndaw réew boobu. Ndax wax naa ko sànq, ay valeurs yu ñàkk solo nga jàpp ne nit ki kat boo taxawee di ko yeddi sax yaa ngi koy tardel, boo taxawee di ko wax lu baax sax jàpp ne yow noonam nga. Waaye dafay bokk it ci li nga xam mooy réseaux sociaux, ci la ñuy jaare di yàq pas-pas yi, muy ci série yeeg ak lépp loo xamante ni day occuper temps wu nit ki ba du am jot def lu baax, ñu ngi koy def. Waaye kon ñun ndaw ñi, kon loolu suñ combat la mën a doon. Te maa ngi leen ci woo yéen ñëpp, kenn ku ne nga xoolaat sa bopp bu baax, xoolaat say comportement, nga mën a natt sa digganteeg sa boroom.
Fan nga ci toll? Ndax nit ki kat buy def lu baax wala muy def safaan ba, bu tëddee ci kaw lalam rek, automatiquement xam na li muy def, ndax lu baax la wala lu safaanoo la. Te wax dëgg fa Yàlla, def lu bon amul benn sens. Moment bi ngay dund nag wala moment bi nga xamulee dara, mën ngaa jàpp ne loolu ay wax la rek, waaye laa kulli xaal nañ gën a góorgóorluwaat, mën a bañ tamit nooteel, ñu mën a góorgóorlu. Ndax nit ki kat dëkk bu demee ba lii di xiif bu ko sonalee rek, lépp luñ ko teg rek dina ko nangu, ndax dafa sonn. Te loolu it mën naa wax ne comme Sénégal jeunesse bi bari na, waaye automatiquement da ngay xam ne rek ñu ci bari defuñu dara, dañuy wër di taxawaal rek. Ngeen baal ma ci kàddu gi, jàngoo, liggéeyoo, loolu ëpp naa def ci réew. Waaye tamit jeunesse bu demee ba yaakaar ci fo ngir mën a gañe viom, bu boobaa day dal di doy waar. Te gis nañ ne lu ci bari Sénégal léegi foo lañ jàpp ne wala trian mooy tax nit ki gañe viom. Loolu yépp ci ay jikko yu bon, loolu yépp ci dugal sa bopp loo xamante ne dafa wuute ak li war a am. Kon yéen ndaw ñi, nañ góorgóorluwaat bu baax a baax, jàpp liñ am, jàpp mag ñu baax ñi, te góorgóorlu surtout suñu digg ak suñu borom, ndax suñu borom kat noppi na, comme niñ ko waxee, saa yoo ko joxee sa ndaw mu téye la sa ëllëg. Te bariwaan na koo xamante ne yaa ngi koy gis kat mu dem ba doon mag, mënalul boppam dara, amaana dafa fooween li nga xam ne mooy ndawam. Kon nañ gën a góorgóorlu. C'est juste rek pour ma jéem ma duggee foofu ci liggéey bi. Waaye liggéey bi na ngeen xam ne ci côté yëpp lay xel di laal, muy côté diine, côté àdduna ak bépp bu mën a doon. Kon ñu ngi leen di siyaare bu baax, di wàccee foofu kàddu yi, di tuubaat ñëpp, di jéggalu, di wax ne ñu ngi gis abonné yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jaajëfal. Serigne Fallou Faye doomu réew mi la woon ci premier point rek, jéem a doon ñëw rek pour sensibiliser sama jeunesse, population bi, rawatina ñi nga xam ne mooy ndaw ñi, di ñaanal suñu borom nag mu defal ñu dégg ak topp, mu mën ñoo defal tamit ba lépp loo xamante ne téye nañ ko muy valeur bu baax, ñu def le tout pour ñu bañ ñoo rëcc. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Maa leen di siyaar baax, di leen ñaanal tawféex, di nuyu mboolem ñoo xamante ne rek ay collaborateur lañ, ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon ci liggéey bi. Sama yaay maa ngi koy sant bu baax, mooy yaa booy Jibi Ñaa tamit, sama manager boobu. Di ñëpp rek di ziyaare, di sant ñëpp, sama am di jàmm yëpp, maa ngi gis lépp rek, wax dëgg kontaan naa ci yéen trop. Waaye rek li may wax rek, da ngeen may gën a ñaax, di ma gën a soññ rek. Waaye ñu xam ne liggéey bi ñaan rek moo ci man dara, di sàkku seeni ñaan bu baax a baax, ndax sumb naa ko te dootuma ci arrière, dootuma ci dellu benn ginnaaw, dootuma ci am benn pas pour naan maa ngi reculer. Damay avancer ci li may te li may avancer loo nag ci yéen la. Kon maa ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen tamit, inna di leen ñaanal jàmm tamit. Waa di remercier ñëpp rek. Waaw, maa ngi tuub nag bu baax a baax ci kàddu yi.